Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Haj Babacar, dellu naa la nuyoo ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, ñetteelu yóbbal bi ci semaine bi, nit ki buy def examen, ñu posé ko ay question, muy bind di bind ba ci digg bi mu am lu mu fàtte, ba ci digg bi mu am lu mu fàtte. Su bëggee Yàlla fàttali ko ko te fekk ne jàngoon na ko, fàtte moo ñëw, day wax: "Allahumma yaa jaamia shattaati, yaa jaamia shattaati li yawmin laa rayba fiihi, ijma alayya daallati." Maa ngi koy baamtu: "Allahumma yaa jaamia shattaati li yawmin laa rayba fiihi, ijma alayya daallati, daallati." Loolu lay wax. Incha Allah Yàlla dina ko fàttalil ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam loolu.